Ci 812 test yi ñu jot a def, 64 ñoo ci positif. Ci ñooñu positif, am nañ ci 36 cas contact, am nañ ci li ñu tuddee cas communautaire 28. Ñi nga xam ne seen lim nii la tëddee ci gox wala ci quartier yi may waaj a lim: Dakar Plateau am na ci ñett, Kédougou am na ñaar, Liberté 6 am ci ñaar, Richard Toll am ci ñaar, Ziguinchor am ci ñaar, Castor am ci benn, Île de Gorée am ci benn, HLM 1 am ci benn, Kaolack am ci benn, Kolda am benn, Liberté 5 am benn, Mariste am benn, Mbao benn, Mbour benn, Mermoz am benn, Ngor benn, Rufisque benn, Saint-Louis am benn, Sédhiou benn, Sicap Foire benn, Sokone benn ak Pout am benn. 140 ci malade ñi nga xam ne dañoo entré woon hôpital wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 45 ñu nga réanimation. Ñett malade ñàkk seen bakkan bésu démb dibéer 23 ci weeru ut bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, daleeku ci cas bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 10 003 yu teg 13 cas ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu positif, am nañ ci 8595 ñi nga xam ne wér nañ ci, 272 ñàkk seen bakkan, mu des 4145 ci loxo docteur yi wala ci hôpital.